Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala subdatil akwaan wa ka'batil arwaaxi wal abdaan, sayyidina wa mawlana Muhammadin majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi, wa ala alihi wa saxaabatihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleetu juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, ma tibbeeku ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ko jagleel mbokk yi nekk ci juróomi continent yëpp di topp seen tafsirul Quran. Moo xam mbokk ya nekk Amérique la, moo xam mbokk ya nekk Europe, rawatina waa Italie ak waa Espagne yi ak waa France yi, waaye rawatina mbokk ya nekk Asie ci Arabie Saoudite ak la ko wër, waaye rawatina suñu mbokk ya nekk Afrique gi ci Côte d'Ivoire ak ñi nekk Gabon, suñu mbokku Gambien yi, suñu mbokku Guinéen yi ak waa Mali yeeg Mauritanie. Fu fa nit nekk rek, maa ngi lay nuyu nuyoo bi gën a tedd, ñaan Yàlla sotti ko jàmm ak yiw ak teraanga ak xéewal, sotti ko ci suñuy jëmm yi ñun ñëpp. Xaasal ci suñu waajur wu tedd wa, jàmbaari lislaam ji, Seydi Muhammadul Amin, yal na Yàlla yokk leeram, njabootam gi mu bàyyi fi, bàyyi leen waar wu yaatu, yal na Yàlla may leen ñi may ko, ñi man koo bay ba mu set wecc, ba sémbaat ñoom ci seen bopp, kenn ku ci nekk waar wu ëpp wi bàyyam sémboon man koo bay. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla na ko Yàlla def. Ba tey nag al ustaas Ahmed Sané mi ngi topp daaraay démb yi nga xam ne ñoo jur daaraay tay yi. Dem na waaxu ba ca dëkkab góor ak Yàlla gu tedd ga, Alxaaji Daawuda Ja bu mbëlëxi, nitu Yàlla ku mag kooku, liggéey lu nekk ci diine, liggéey ko ci tariqatu Cheikhina Ahmad Tijaani. Ci daaraay tayam yi nag lañ ko tànnal benn daara bu nekk Kër Masaar, ñu koy tuddee Mahad Shamsuddin wala Shamsul Huda. Tànn fa benn ndongo bu tudd Moussa Ñang, mu war a ñëw jàngal ñu aayaat yi ñu fas yéene firi, mu nekk bopp Lanaam. Ma joxoon leen démb rendez-vous, bëgg ñun ñëpp ñu bokk topp tey tafsir bi ci suratul An'am. Bisimilah, sëñ Moussa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
ألم يروا كما أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. صدق الله العظيم.
Tabaarakallaahu, jërëjëf Moussa Ñang ci aayaat yu am solo yi ñu jàngal ak njàngin wu rafet wi nga ko jàngee. Yal na Yàlla wàccee barkeeb alquran ci sa kaw, wàccee ko ci say waajur, wàccee ko ci sëriñ daara bi nga xam ne moo def aayaat yi ci sa dënn, muy sëriñ Bachir. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla na ko Yàlla def. Yàlla na ci Yàlla dëgg sax wàccee waale barke bi ci ñun ñii ñëpp rek, waaye bu mu ko xemale ci ñun, na ko dotti sotti ko ci mbooleem jullit ñi fu ñu mun di nekk, ñu njëkk ñaak ñu mujj ñëpp nañ ci séddu. Ndax aayaat yi mën na ko, muy asuratul an'am dafa nekk aayaat yu bari gëneel. Suratul an'am moom lañ tuddee saar wi, ndax baatu an'am ji nekk ci biir saar wi dañ ko ci jàng. Saar la wow 100 aaya la ak 65. Beneen lim bi ñu ne ñenn ña ne 100 la ak 66. Ñii ne 100 la ak 62. Ñii ne 100 la ak 63. Xuutee gi ñu xuutee ci aayaat yi, ba wax ci xuutee gu mat juróom, doo ko fekk ci wenn saar wu ñu xuutee noona. Yeneen saar yëpp boo ci demee xuutee ba ñaar, bu bëree ba bëri ñett, waaye bii xuutee limu aayaat yi mat na juróom jëm ba juróom benn. Ñii ne juróom, ñii ne juróom benn, ñii ne ñaar, ñii ne ñett. Kon ci saar yi rek ngoy fekk. Saar la woo xam ne Makka la wàcc. Ba muy wàcc guddi la wàcc. Guddi gi mu wàcc ci la Sayyiduna Muhammad joxe ndigal sallallahu alayhi wa sallam ne nañ ko bind ci guddi gi. Loolu tamit moom moo ko jagoo, saaru wàcc guddi gi, ci même guddi ga tamit secrétaire yonent bi yëpp bind ko ca guddi ga. Loolu saar wi am na ko ci ngëneel. Saar la woo xam ne keroog ba muy wàcc lu mat 70,000 malaaka ñoo ko escorté indil ko yonent bi. Jaww ji fees tepp, penkook soxu, kanam ak gannaaw, ndeyjoor ak càmmooñ ak yi malaaka. Foo tollu dégg bruit bi, ñu indil cadeau bi yonent bi. Yonent bi bég. Keroog la wax subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal azim, ci ngir màggaay ak lu rëy lii ñu indi ko. Ci la Yàlla mayee tamit saar wi ku ko jàng 70,000 malaaka yi escorté woon saar wi indi ko. Boo ko jàngoon weer di yoon rek, Yàlla dana la bindal lu tolloog li ñuy jaamu Yàlla ñoom ba leen Yàlla bindee ba ñuy ba àdduna bi tukki. Luñ jaamoo gum Yàlla ak lañ nar a jaamu ci Yàlla yépp, payoor gu toll noona danañ la ko bindal ci payoor, ñu dolli ko ci sa carnet jëf bi. Xam nga ne loolu kenn mënu ko jaamu Yàlla, ngëneelal Yàlla la. Saar la woo xam ne ñetti aaya yu njëkk yi mooy li ko doree ci alhamdulillahi ba ci takk si buuna. Yonent bi nee na ku ko jàng wenn yoon rek sax, Yàlla boole la ak 40,000 malaaka ñu lay garde. Seytaane bu bëggee dugal jax-jaxal ci sa xol wala ku la bëgg a yàqal, amatut ak yow affaire, mais ñooña ñoo koy, ñoom la xam ak affaire. Moo tax mag ñi fonkoon di ko jàng, buñ xëyee jàng ko lim bu tool benn, nga def ko ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon. Bu ngoonee bala ngaa tëdd nga jàng ko ñetti yoon mbaa juróom-ñaari yoon. Mooy ñetti aaya yu njëkk yi rek, mooy li ko doree ci alhamdu ba ci fi ngay waxee taksi bu na. Kooku moom bu ko defee Yàlla garanti la loola. Doo ca xem boo lëggee boo ko jàngee ñetti aaya yooya sax, Bu ñu dekkee dem ci péncam Yàlla ma, ker du am lu dul ker ak Yàlla ga, Yàlla dana la keral keral ca keram ga. Yonentu bi nee na ñu présenté la sam maanaam kawsar, ne la ñëwal nga naan ci, hubbil la bunti aljanna yi, fu la ca neexee nga dugg. Saar la wu bëri nga neel. Am nañu benn góor ma nga ndeysaan, Alaaji Aliou Sakho, nitu Yàlla ku mag. Mu ne bi ma Yàlla dogalee ma njëkk a gisee ak maam Khalifa Ñas xutbub Yàlla ba, mu yëkkati lijaasa jox ma, ma bàyyi ba nit ña dem, ma wéetoog moom ne ko daal bëggoon naa nga dimbali ma ci secret bu may jëfandikoo. Nga ñaareel boo nekkee ndonga daara da ngay bëgg a tur tur wu ne rek. Maam Khalifa ne ko ah jox naa la suratul an'am ñetti aaya yu njëkk ya rek, boo xëyee dee ko jàng ñetti yoon, bu ngoon jotee bala ngaa tëdd nga jàng ko ñetti yoon. Foo mën a bokk kenn du la yërëm, foo mën a bokk askan wu mën a doon da ngay bokk ki nga ca tene, waaye kenn du la ca tene. Sëñ Aliou Sakho mu ne foogoon naa ne sax booba joxul ma dara, ndax booba xóotaguma woon ci téere yi, waaye bi ma xóotee ci téere yi liir tafaasir yi ba gis li ci yonantu bi wax ak borom xam-xam yi, ci laa xam ne ndeke la ma doon xut lépp jox na ma ko. Moo tax léeg-léeg nit di dem di wuti tur fekk alxuraan a ngi fi, dem di wuti tur yi siin su tooy yooya, yaa sax nangam ak nangam, tur wu ne nga dem jéem koo yëngal dara du ñëw. Léeg-léeg nga xoo ba xoo jinne yi. Su ko defee kon nag su boobaa li fi gën rek mooy nañuy xoo Yàlla te bàyyi xoo jinne yi. Ku fi xoo jinne yi ba jinne yi ñëw foo jëm, da ngay mujj daw rek, waaye kuy xoo Yàlla mu rek mooy am solo. Kon ayaat la yoo xam ne li ci nekk ci ngëneel kenn mënu koo wax. Gis naa ci tafsirul Jalaalayni mu ne ku naafila li nga bëgg a naafila ci guddi gi ba pare, avant ngay def safaagu witar, sa ñaari rakkaa yu mujj yi nga mujj a naafila, benn ba nga jàng ci amana rasulu gannaaw fatiha, bu ñaareel bi nga jàng ci alhamdulillahi li fi xalaqa samawaati ji may wax ba ca takk si bu na ja, nga door a dem tëddi. Guddi gi yëpp dañ lay bindal payooru ku naafila guddi gi lépp. Maa ngi ko wax nag jublu ci yéen ñi naafila dara, waaye waxuma rek nga ne ah man de comme jàng naa julli naa ñaar rakkaa yi rek doy na, dañ ma bindal yoolu naafila gi. Déedéet, promotion dafa laaj profito, demal def li nga man ba pare, li nga xam ne mënoo ko nga ne ma ko bëgg a nelaw nag Yàlla dimbali la ko. Waaye defal ne daan yonent bi def. Aysatu nee na yonent bi weeru koor lu dul weeru koor mos ta tëdd mukk lu dul naafila na 10 rakkaa safa ak witar muy ñett, muy 13. Ibnu Abbas ne 8 rakkaa ak safa ak witar muy 11. Ñaari riwaay yépp a wér. Sëñ Daara Cheikh Modou mu ne boo ko bëggee dëppal da ngay wax ne bu xatul rek julli 10 rakkaa door a def safa ak witar muy 13, bu xatee rek def 8 rakkaa def safa ak witar muy 11, ndax ñaar yëpp a wér, yëpp Buxaari yu moo indi hadis bi. Gannaaw boo defee loola nag ñaari rakkaa yi ci mujj yi nga xam ne boo paree rek da ngay defi safa ak witar, ñaar yooya nag mën nga caa def promotion bii, promotion wu fatiha amana rasul, fatiha ca ñaareel ba suratul an'am ba ca takk si buuna ja. Su ko defee li nga dese ci guddi gi yëpp, moo xam bi ngay tëdd 3 heures la, moo xam bi ngay tëdd 2 heures la, moo xam bi ngay tëdd minuit la, la ca des lépp ci guddi gi Yàlla bindal la ko payooru koy naafile ba bër set. Kon dañoo toll jamono joo xam ne kenn mënta bayati lu yaatu, bu ñu xeboo di wut engrais rek. Boo ko defee nag comme mbay mi mënta yaatu ndax jëmm yi nangootuñ feebar bi, waaye tamit ndaw yi nangootuñu. Du mel ni foo dem buñ la waxee ne ana jëwriñu kër gi, laccax yi rek nga fay fekk, ay xale yu ndaw, amul benn ku ci koo xam ne ku mag la muy ma mën a nekk ci jëwriñ. Su ko defee kon ndaw yi nangootuñoo bay. Ñetteel bi tamit fas yi nangootuñu, ba fas yombatul, 100 000, 140 000 ba léegi dëkk boo dem mbaam yaa ëpp fas ya daanaka. Kon nag bu fas yi nangootuñ, ndaw yi nangootuñu, jëmm yi nangootuñu, bu ñu xeboo di bay lu xem tey engrais te fexe mu set rek. Lii nag ci engrais bi ñu yonent bi jox ci la bokk, muy ñaan googu ma jox la. Moo kon anxaama ngoog.
Juróomi saar rek ngay fekk ci alquran Yàlla ubbee leen alhamdulillah. Bi ci njëkk ci juróomi saar yooya mooy fatihatul kitaab, bu ñaareel ba mooy suratul an'am bi ñu fas yéene firi leen, bu ñetteel ba mooy suratul kahfi, bu ñeenteel ba mooy suratu saba, bu juróomeel ba mooy suratu fatiri. Juróomi saar yi ci alquran ngay fekk seen bopp ya Yàlla ubbeeku ci baatu hamdala, muy alhamdulillah. Muy tekki ne képp koo xamee na ni jàng nga leen, labal nga xeeti sant Yàlla yépp.
Ci àdduna ak ci àllaaxira. Yonentu bi nee na kuy def bët bu set nga jàng leen donte wenn yoon la, dee rek moo la teree dugg aljana.
Waaye tamit gis nga alquran dafa nekk ci dayoo toftale. Ni Yàlla daanee saar wee rek noonu la hubbee bii. Xam nga saar wi mi ngi ko daanee woon ci atte. Fi Yàlla di atte Sayduna Isa, wax naa la Sayduna Isa mooy premier dossier bi Yàlla njëkk a atte yowmal qiyaam. Bu ko defee moom lañ daanee woon ci suratu Maayida. Léegi nag mu hubbee ko saar wi di Lan'aam, sant Yàlla. Xam nga nag atte ak sant Yàlla dañoo yàgg lëkkalikoo. Jàngi ngeen ko ci alquran, wa qudiya baynahum bil xaqi, lu ca tegu wa qiila alhamdulillahi rabbil alamina. Xatte boo ko defee mu tegu ci yoon rek, la la war mooy nga sant Yàlla bu baax a baax a baax. Xatte nga dossier bi, atte ko ni mu demee, seetoo lu neex kenn, seetoo lu naqari kenn, lay dëgg rek nga xatte, dara warut la yow, balaa dara am rek santal Yàlla. Waaye tamit jaami Yàlla yi nañ la santale Yàlla. Waaye tey boo xattee ab dossier bu teguwul ci yoon, jooyal. Waaye boo ko mënee sax demal nga fay nit ñi ñi jooyle la. Jooy yooyu tamit lancement la, yowmal qiyaam ngay door a jooy jooy dëgg-dëggal. Ba boo xeggee ci ixsawu fiha wala tukallimuni, ñu bàyyi ci xel. Moo tax kon atte ak sant ñoo lëkkalikoo. Moo tax gis nga Yàlla daanee saar wi ci atte rek, ubbee saar wi ci sant. Alquran dafa nekk ci dayoo toftale. Kon nag boo jëlee bopp ba mu ne al maanaam bisimilahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi. Arrahmaani buur bay xéwalaakoon bépp mbindéef ci àdduna bi. Arrahimi buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Alhamdu melowu rafet ta sax. Lillaahi aji sax la ñeel Yàlla. Allazi mooy Yàlla ma nga xam ne xalaqa moo bind samaawaati juróom-ñaari asamaan yi. Wal arda moo bind juróom-ñaari suuf yi. Ñaar yi dañoo nekk ñaari mbindeef yi gën a rëy ci mbindeefam yi, moo tax mu jagleel leen ak tudd. Waaye lu dul ñoom ñaar sax moo leen bind. Waaye mbindeefi Yàlla yépp asamaan a ci gën a rëy ak suuf. Wa jaala ba tey moo bind axulumaati lëndëm yi. Lëndëm sabab yi koy waral dafa bëri, moo tax fu ko alquran tuddee rek da koy jamo jamo mu anna salim. Kéeféer lëndëm la, bokkaale lëndëm la, mooy Yàlla lëndëm la, demeet lëndëm yi bëri yiñ bëri ca sabab yaa tax mu koy jamoo. Waaye wan nuura moo bind leer, leer moom genn rek la. Leer moom mooy dëgg-dëgg benn rek la, amul ñaari dëgg, amul ñett. Su ma la si na topp ña nga xam ne nag kafaru weddi nañ bi rabbihim seen borom. Yaadiluuna ña ngay xemale Yàlla ak keneen ci ak jaamu, perte nañ de. Kon lii mooy première aaya bi. Yàlla de moo bind juróom-ñaari asamaan, loolu leer na ñëpp. Lu nit dofe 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 boo ko joxoñoon asamaan si ku ko bind, du wax sama baay, du wax sama maam, du wax sama sëriñ, du wax sama yonantu bi, Yàlla rek lay wax. Loolu sax musriku na ye bokkaale Yàlla sax nangu nañ loola. Suuf si tamit yaatuwaay geeg dal gi te mu nekk juróom-ñaari suuf, gis nga ko tamit, koo ko waxoon ku ko bind, koo ko mën a doon, kenn du ko jiñ baayam, kenn du ko jiñ sëriñam, Yàlla rek. Waaye gis nga samaawaat foo ko fekk ci alquran dañ koy jamxo jamxo mu anna salim. Waaye foo fekk ard suuf dañ koy mufratal. Lu ko waral asamaan juróom-ñaar, suuf di juróom-ñaar, muy jamxo benn ba bàyyi benn ba. Lu ko waral asamaan yi juróom-ñaar lañ, waaye juróom-ñaar yëpp dañoo xuutee couleur, xuutee ay matière. Xuutee matière yooya ak xuutee couleur yooya tax Yàlla gendee ko ca mu mel ni lu xuutee, mu jamxo ko jamxo mu anna salim. Suuf nag juróom-ñaar la, waaye juróom-ñaari suuf yëpp ñoo niroo couleur, juróom-ñaari suuf yëpp ñoo niroo matière. Moo tax li ñuy bëri bëri Yàlla jàppee ko muy benn, fu mu ko fekk di ko mu fatal. Waaye gis nga ci asamaan si, am na ci asamaan soo xam ne dafa mel ni përëm, am na ci asamaan soo xam ne dafa mel ni maanaam xaalis, am na ci asamaan soo xam ne dafa mel ni wurus. Su ma bëggitoon guddal, asamaan su ne danaa la wax couleur am ba ak matière am ba, ndax yëpp téere yi indi nañ ko. Xuutee googa nag moo tax Yàlla di ko jam. Waaye suuf moom suuf rek la. Boo gasoon ba yegg ci premier suuf ba tamit, deuxième ba nii la mel, troisième ba nii la mel, ba ci juróom-ñaareel ba. Boo jëlee nag asamaan su ne ak moromam doxab 500 xat la. Maanaam gis nga suuf si ni mu soreek première asamaan, ni la première asamaan soreek deuxième asamaan, deuxième asamaan noonu la soreek troisième asamaan, troisième asamaan noonu la soreek quatrième asamaan, ba ci juróom-ñaareel ba. Asamaan su ne daal ak moromam doxab 500 xat la. Fii tamit ci asamaan si ba ci suuf doxab 500 xat la. Xam nga loolu kon lu sore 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 la. Loolu nga xam nga Yàlla rëy bay bëri mbindeef te rëy la ko. Doomu aadama gën a tuuti ci lim bind, xanaa da caa gën a xéeme rek. Kon sulumaata ngoog ak nuur, lëndëm wax naa la ko.
Dafa bëri ay façon. Lëndëmu guddi ci lëndëm yi la. Te gis nga tamit boo jëlee ci téere bi lëndëm la Yàlla njëkk a tudd door a tudd leer. Xam nga lëndëmay jiitu. Bala ngaa wax taal leen làmp bi rek fa fekk mu lëndëm. Moo tax kon lëndëm foo ko fekk mooy jiitu leer. Balaa Yàlla yónni ab yonantu muy ñëw di leeral sax day fekk nit ñi nekk ci lëndëm. Mu yónni yonantu mën a jox ko projecteur ne ko niitalal nit ñi fi ñu war a teg seen tànk ya. Moo tax foo ko fekk rek wa ja'ala xulumaat, xulumaat mooy jiitu nuur. Mu tofal ca ne huwa moom Yàlla allazi mooy buur ba nga xam ne xalaqakum bind na seen maam, bindal na leen seen maam. Bu la neexee nga ne xalaqakum bind na leen yéen ñëpp min tiinin ngeen baxee ko ci ban. Bu mu leen bindee ci ban ngeen fii dund, suma xaddaa topp xatte na ajalan ab diir boo xam ne su ngeen ko jotee su ngeen di door a dee. Wa ajalun xam na diir musamman bari buñ tudd xendahoo fa moom, te mooy diir ab dekki. Waaye ànd ak loolu lépp suma antum topp yéen xéeféer yi tamtaruuna yéen a ngi sikk ci dekki ne xamut, te d'accord ngeen ne dee xam na. Foofu wax na fi lu sew. Xam nga suñ maam Aadama ñëpp d'accord nañ ne ci ban lañ ko bind, kooku alquran wax na ko. Bu ko defee nag mu jël Aadama bind ko ci ban, bind Hawa ci faar ak Aadama, door a bind mbindeef yëpp ci diggante Aadama ak Hawa ci toqantal mëniyu. Waaye loolu bu waxin la, boo seetoon nit ñëpp tamit koo dàq ku mën a doon ci ban rek la soqee ko, muy suuf, muy Aadama muy mudul Aadama. A soqee ko directement, dañoo tibb suuf indil ko Yàlla, Yàlla bind ko ca, mool ca jëmmam ja. Ñun nag dafa nekk indirectement, indirect lañ defe, lañ soqee ko ci suuf. Mooy ne koo ci dàq ci ñun ci toqantal mëniyu mu bàyyee ko ci góor ak jigéen lay doon. Toqantal mëniyu googa boo ko dàqee la ko composé ba mu nekk ko gàncax la, mooy produit bi ngeen lekk, bi ñuy lekk rek, ceeb beeg, maanaam dugub jeeg, fur wi yeeg, yooyu yëpp ci la toqantal mëniyu soqee ko. Toqantal mëniyu moomu soqee ko ci yi ñuy lekk gàncax gi, gàncax gi boo ko dàqee fu mu soqee ko ci suuf. Kon moo tax ñëpp ci suuf lañ bàyyee ko, moo tax mu ne xalaqakum. Te bu la neexee amul taawil, ne la huwa allazi xalaqakum rek, ñun ñëpp dugg ci. Bu la neexee nag nga jël ko mu amale ko suñu maam Adama ne min tiinin. Waaye mu ne tamit summa qadaa ajalan wa ajalun musamman. Ibnu Abbas mu ne nit ku nekk ñaari diir nga am, ñaari diir. Fi nga juddoo, fi nga nekkee ci sax ci sa biiru yaay, gannaaw bañ ca walee roox, gannaaw ñetti ñeen fukk ya, gannaaw ñetti ñeen fukk ya, 40 fan yu njëkk yi toqantal mëniyu, 42eel bi lumbu, 43eel bi suux, gannaaw ñetti ñeen fukk yi muy 120 fan nag, ci la ñuy door a wal roox ci sa jëmm ji. Nga commencé dund li sa yaay di dund nga cay lekk, la muy naan nga cay naan, sa biiru yaay nekk sa logement, diirëb la nga fay nekk. La ma ca gën a jaaxal na kenn laaju la caution, ñaata weer nga war a avance, te boo soxlaa tamit clim bi mu sedd, boo soxlaa sofaas bi mu tàng, ànd ak loolu boo soxlaa ndox mi mu ñëw, waaye doo fa doo kenn du la fa fekk ak facture SONES bi, kenn du la fa fekk ak maanaam Sonatel bi, kenn du la fa fekk ak tamit maanaam facture courant bi. Loolu nga def ko fa. Léegi nag foofu nag ñu walee ko, foofu ñu koy walee ruuxu ga dañ koy jël, foofu la ñuy enregistré ca lawxul mahfuus, ne li ko dooyee fii ñu walee ci moom roox ba ba muy dekkee, diggante bi 2000 xat lay doon ci misaal. Loola moom du wàññeeku du yokk. Kooku la ñuy enregistré ca liste bu mag ba. Wa indahu umul kitaab, foofa lañ ko, loolu la ñuy enregistré loolu. Léegi nag bu def benn bi nekk ci diggante bi nag mooy li nga war a sax ci suuf ak li nga war a sax ci bàmmeel, diggante boobu dañ koy bàyyi. Bu neexee Yàlla mu yokk, bu neexee Yàlla mu wàññi. Boo nekkee fii ci suuf fekk yow liñ bindoon ci kaye yi nga xam ne mën nañ koo dindi, ci kaye yu ndaw yi rek la ne mën nañ koo dindi xaat effacé waat, ndax mooy ñëw dañ laa programmé woon 60 at. Su ko defee la des ke at yooya yëpp nga dem war ko tëdd ci biir bàmmeel. Yàlla may la nga nekk ci kaw suuf di jokk bokk, Yàlla may la nga nekk ci biir suuf, ci kaw suuf kon fonk saraxe, Yàlla dimbali la nga nekk ci kaw suuf tamit fonk say waajur, Yàlla dimbali la nga nekk ci kaw suuf fonk ñaan. Su boobaa la naroon a gàtt Yàlla mën na koo yokk guddal ko. Su ko defee nag la nga naroon a tëdd ci biir suuf loolu lay wàññi, mën na caa teq 40 at wala 50 at, mu ñëw fekk 60 at yi nga xam 100 at ak nangam, Yàlla nañ ko xam. Su fekkee da nga fay nekkee dagg bokk, doo saraxe, doo ñaan, baaxee foo say waajur, Yàlla dafay mujj wàññi ci enregistrement boobu liñ enregistré woon 60 at yi mbaa 70 at yi mu wàññi ci téq ci 30 at mbaa mu téq 40 at. Su ko defee nga dem tëddi ko ci biir bàmmeel. Waaye daal diir bi ñu war a tëdd ci biir bàmmeel ak bi ñuy nekk ci biir suuf, bu ñu leen boolee dara du ca wàññeeku. Waaye nag bu ñu leen teqalee benn bu ci nekk mën naa wàññeeku fekki moromam. Looloo waral ñaan di am jeexital. Waaye su fekkoon ne kay loolu ñaan fan xamul jeexital kon jëru ko. Waaye gis nga ko saraxe day yokk fan, moo tax yonent bi wax na ko sarax day yokk fan, ñaan day yokk fan, jokk bokk day yokk fan, baaxe say ñaari waajur day yokk fan. Yonentu Yàlla Daawuda dal na ko, dafa amoon benn àndandoor. Yonentu Yàlla Daawuda Yàlla mayoon na ko kas mu xamal àndandoor bi ne ko ay yow de 50 at rek, maanaam 50 fan rek moo la dese ci kaw suuf, 50 fan kese. Waa ja nag day saanam tiit lool, rawatina nag ba mu demee fan bu mujj ba. Moom daal fan bu mujj ba sax dafa xenu añ ba rek jëm kër yonentu Yàlla Daawuda. Ne am naa ne moom añ bi mooy sama dernier añ, comme ni koy gaa yi waxee ci weeru koor wi. Waaye am na ci añ boo xam ne bu ko xas añ dootoo añati de. Waaye bu weeru koor wi ñëw te ngay dégg gaa yi ne ah yaakaar naa de añ bi la ñu mujj añ, wala ñaari añ ñu defee. Waaye loolu tamit am na ci suñ dund gi de. Am na ci reer boo xam ne ku ko reer dootoo reerati. Am na ci ndékk loo xam ne ku ko ndékk dootoo ndékkeeti. Soo bañee mu bett la nag, ndékki looy ndékki neel bii la, añ booy xañ neel bii la, reer booy reer neel bii la. Moom nag bi mu xamee ne bii mooy dernier añam rek mu xenu añ ba jëm kër yonentu Yàlla Daawuda. Dajeeg benn yalwaankat bu néew doole, amul lum lekk, mu sarax ko añ ba. Ñëwaat taxaw ci kanam Daawuda. Daawuda ne ko waaw moo mbir mi nu mu demee nii, yow tey nga waroon a dee, mais sarax bi nga saraxi ni Yàlla yokkalaat na la yeneen 50 at. Sa 50 fan yooyu nga waroon a dee jeex, tey la waroon a jeex, mais sarax bi nga saraxe tey Yàlla dëgg na ci teq 50 at yoo war a tëdd ci biir bàmmeel, mu ñëw yokkal la ko ci nga war koo tëdd ci kaw suuf, nga war ko dund ci kaw suuf. Moo tax kon dee leen saraxe, saraxe baax na, dee leen ñaan, dee leen jokk seen waajur yi, dee leen jokk ak bokk, ak bokk ku koy jokk da nga fi yàgg, kenn mënu ci dara. Waaye askan woo dem ka ca gën a mën a dagg bokk moo fay mujj. Te jamono ji boo gisee fan yi gàtt, xale yu ci bëri xamuñ sax nuñ bokk ak nit ba mën koo dagg. Koo ci wax ne waaw kii, mu ne ah dégg naa, mu ne moom sama baay mën naa am ñoo bokk, mais xawma luñ bokk. Xamuñ ko sax, ñi bokk seen baay baay sax xamuñ leen, ñi bokk ak seen yaay yaay sax xamuñ leen dara, waxuma la yeneen ya. Koo boo ko waxee man ah dinaa koo gis mu ñëw ci paa bi de, xaw ma nag sax luñ bokk. Koo xamut loo ko, koo xamut lu ngeen bokk noo koy jokk. Moo tax Sayyiduna Omar dafa daan wax ne dee leen xamlu ci seeni bokk lu ngeen ko mën a jokkee. Omar bëgg na kenn ku ci nekk am géwél ci niñ koy waxee, mu xamal la diw loo bokk ak moom, diw loo bokk ak moom, diw loo bokk ak moom, ba nga mën a jokk loola. Yonentu bëggoon na ko, dafa daan toog ñu koy limal ay maamam, diwa la jur, diwa ko jur, diwa ko jur. Bu ñu yegsee ba ci Adnaan mu ne nag falaa tarfa'uuni fawqa Adnaan, xem leen ci Adnaan, foofu doy na sëkk. Kon bokk lu am solo la, ku koy jokk da nga fi yàgg. Képp ku fonk saraxe, rawatina saraxe lu ñuy lekk, da nga fi yàgg. Moo gën a gaaw ci loolu. Képp ku Yàlla dimbale nga fonk say waajur yi ci lu mën a doon, nga xormaal leen, fonk leen, di leen toroxlul, da nga fi yàgg. Waaye yii yëpp ku ko négligé wan ko gannaaw rek, léegi léegi ñi wàññi sa fan wi leem ko, li nga waroon a nekk ci kaw suuf nga dem tëdd ko ci kaw biir suuf. Ndax léeg-léeg da nga gis nit ki deexee noo xam ne ak façon deexin woo xam ne da nga yëg ni kii dañoo wàññi fanam wi rek, wallaay dañoo taxañ fanam wi rek mu dem tëdd ko ci biir suuf. Rawatina ji jamono daanaka ñi ñu taxañ seen fan yi nag xale yi ci xëpp. Dee bëri na, rawatina ci 2020 bi, 2021 bi li ci dee. Waaye boo ko seetee ndeysaanam xale yi rek ñoo ci xëpp. Deexu xale yi dafa cee bëri, deewu xale yi dafa cee bëri lool ba jéggi dayo. Te jamono ji tamit dafa mel ni li xale yi dee mu ëpp li mag ñiy dee 100 000 yoon. Kon nag toll nañ ci jamono joo xam ne yàgg naa koo wax, fan wu gudd xewi na, loolu la Yàlla dogal. Wér xewi na, wér xewi na. Toll nañ jamono joo xam ne tamit waxambaane wu dëgër ba ku la téye nga xam ne kii waxambaane la, xewi na. Ay laccax rek ñoo fi des, ñu wére di rek. Waaye bu njëkk ba kay bi la wax bu la waxambaane téye da nga xam waxambaane téye na la de. Waaye léegi waxambaane amatut. Xam nga maasa bëlëb gi ba ñu nekk waxambaane kuñ téye da nga xam ne góor téye na la. Waaye léegi tabarkàlla. Su ko defee moom la sama borom ne kon ñaari diir yaa ngoog, huwa moom la fii mooy buur bi nga xam ne xalaqakum moo leen bind yéen ñëpp min tiinin ci ban. Su ma xaddaa topp mu dogal ajalan diir boo xam ne su ngeen ko jotee rek dee. Wa ajalun am na diir musamman ba di buñ tudd xendoo nekk fa moom mooy dekki, xamalagu ko kenn. Su ma antum topp yéen xéeféer yi tamturuuna yéen a ngi sikki ci dekki.
Wa huwa moom Yàlla, Allahu mooy Yàlla ji nga xam ne moo xeeyoo ñu jaamu ko fi samaawaati ci juróom-ñaari asamaan, moo xeeyoo ñu jaamu ko wa fil ardi ci juróom-ñaari suuf. Yàlla jooju yaxlamu moo xam sirrakum li ngeen nëbbu, xam na li ngeen di nëbbu, wa jahrakum xam na li ngeen di feeñal, wa yaxlamu xam na tamit maa taksibuuna li ngeen di fàggu, li ngeen di jëf lépp Yàlla xam na ko. Foofu mooy ñetti aaya yu njëkk yi ma la waxoon. Jullit bu ko man rek boo xëyatee jàng ko ñetti yoon, boo demee bay tëdd jàng ko ñetti yoon. Saytaane yi jinne yi dañoo bëri, boobaa Yàlla boole la ak 40,000 malaaka yu lay wattu. Ku bëgg a dal ci sa kaw rek ñooña la ñuy xam ak problème, waaye yow moom amatoo ci problème. Kon lu xam am solo la, nañ ko fonk. Su ko defee kon nag li ci tegu mooy dafay wax waa Màkka yeeg kawteef yi leen yonentu musa indil rek ñu wan ko gannaaw, di wax yu kenn xamut, miracle bu ne yonentu bi indil na leen ko, waaye ñu wan ko gannaaw. Moom lay wax si nii ne wama taatihim musu leen a dikkal ñoom waa Màkka min ayatin ci benn kawteef, min ayaati rabbihim ci kawteefi seeni borom, illa kaanu lu ba nekk nañ mu'ridina di way dëddu anha walis kawteef googa. Moo waral faqad kazzabu weddi nañ nar maanaam bil xaq ci alquran lama jaawahum bam leen dikkalee, waaye fa sawfa yaatihim xal si ne na dikkal am baa uma solo yu mujj ak ña la nga xam ne kaanoo nekkoon nañ yestasiwoona di yëjji bihi ci moom la ñuy weddi. Mbugal ma ngi ñëw ci seen kanam, ndax ña leen jiitu woon bañ weddee lii mbugal ma dafa daloon ci seen kaw, kon tamit duñ ci mucc. Léegi nag Yàlla di wax ne xanaa ñoom dañoo nekkul ay tukkikat, buñ tukki woon dem Saam danañ romb jeexitalu niti xaat ña, gis ni Yàlla seen suñ nga ne suuf si lañ dëkkoon ba nga gis seen teen ya, niti Huud ña da ngeen leen gis seen teen ya, niti Luut ñaak suusa dëppërti ko woon seen kaw da nga gis jeexital bi. Te yooyu yëpp la leen ko yóbboo mooy weddi téeréeb Yàlla, li leen ko yóbboo mooy weddi ni nu yonentoob Yàlla. Kon yéen waa Màkk yi bu ngeen fi nekkee sax dàkk di weddi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, fa ma jaaroon nag ñooña ca ñu ëpp leen kartan, foofu rek laay jaar ak yéen. Dem leen ngeen tukki ngeen seet jeexitalu ñooña. Te xam nga gis jeexital ne fii déwoo fi dëkkoon, te li tax ñu mbugal ko lii la, dana tax maanaam moo am jeexital ci sa xol. Moom lay wax ci ni ne awalam yaraw xanaa dañoo gisut ci tukki, kam ahlak naa bari na bu ñu xalagee min qablihim lu leen jiitu woon, min qarnin ci maas, min qarnin ci xeet, makkannaahum ñoo xam ne jekkuloon nañ leen, makkannaahum dëgëraloon nañ leen, makkannaahum joxoon nañ leen place yu yaatu fil ardi ci suuf, maalam nu makkin nuñ dëgëraleehut lakum ñeexal leen, wa arsalnaa hebaloon nañ asamaa ab taw alayhim ci ñoom midraaran muy yolaa ko, ndox ma di sottee ko rek, wa jaxal naa defoon nañ al anhaara dex ya te jëri muy daw min tahtihim seen ron ya, koo gis ma nga am piscine. Waaye bañ weddee seen yonentu ya fa ëllëg naahum xalag nañ leen bi sunubihim ci saw bu seeni bàkkaar, wa ansha'naa sos nañ min ba'dihim seen gannaaw qarnan ay maas aaxarina ñeneen. Bu ko defee nag kon lii dal leen di mun leen cee mucc, kenn du Yàlla. Kon gis nga niti xaat ña, man Yàlla maa leen xalak, wa ilaa aadin axaahum huudan xalagoon naa leen, niti samuuda ya maa leen xalak, wa ilaa samuuda axaahum saalihan, niti xaat ña maa ngi leen xalagee ci ngelaw, saxara alayhim sab'a layaalin wa samaaniyata ayaamin xusuuman. Niti yonentu Yàlla Huud ya, niti yonentu Yàlla Saalihu ya, Jibril laa xebal mu xaacu ci seen kaw rek, ñoom ñëpp ñu dee. Fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawaaha. Waaye tamit nit yonentu Yàlla Luut ya, Jibril laa xebal rek mu dugal laafam wa ci suuf, yëkkati ko ba seen ganaar buñ sabee waa asamaan dégg ko, ma mu dipparti ko la féetee soon kaw féetee suuf ñi alku. Fa lama ja amruna ja'alna alayha saafilaha. Kon tamit nit yonentu Yàlla Isaa ya ma soppi leen golo, nitu yonentu Yàlla Muusaa ya ma jël labal leen ci géej ga Firawna baxru xalsoom. Waaye kon te ñooñu ñoo leen xëpp kartan, ñoo leen gënoon a yaatu suuf, ñoo leen xëppoon koom-koom. Ku ci dem da ngaa amoon kër gu yaatu. Ñun ñu ngi ciy door a xegg, fekk na nekk loolu lu yàgg la. Tey ñun ki xëpp barke ci ñun mooy ku am kër gu yaatu def ca jardin boole koog maanaam piscine yi di daw, nga def piscine bu la neexee sangu ndox ma di sotteeku. Ñun ñu ngi ciy door a xegg ci année yii rek, waaye ñoom ñooña fekk na ñoom xeggoon nañ ci, te booba sax yonentu Yàlla Isaa juddoogut. Te ñooña ñëpp makkannaahum fil ardi maa lam numakkin lakum, ne ma leen jekkuloo woon ak ne ma leen dëgëralee woon ak espace ya ma leen mayoon ci suuf ak nañ ko doon exploité, genn wàllaati genn wàllam nga xeggu leen ci woon, te ñëpp xal ko nañ. Yéen a ngi tukki saam di romb seeni jeexital. Kon nag fi ngeen teg seen tànk bu ngeen ko tegguwut, fa ma jaaroon ak gaay rek laay jaar ak ñoom. Su ko defee nag ñu ñëw ñoom xéeféer yi Màkka yi wax yonantu bi ne ko boo bëggee ñu gëm la daal ñaar ngay def.
Bi ci njëkk da ngay indi alquran joo xam ne dañ koy mën a téye nii, téye ko comme ni ma téye alquran, def ko ci këyit ñi téye ko, xam ne lii ci Yàlla bàyyi ko. Xam nga ki jamono yonantu bi yëpp alquran mi ngi fi woon, mais mos ta nekk ci téere boo xam ne ni mën na koo téye. Booba alquran dañ ko doon bind, lu wàcce rek yonantu bi ne bind leen ko, amuñ këyit, ñu koy bind ci ay yax, yaxi gëléem, lii ñu koy bind ci ay der, lii ñu koy bind ci am xas, lii jumtukaay yañ amoon rek lañ koy bind. Mu nekk nag buñ ko bindee rek ñu jal ko. Gannaaw yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama ci xilaafa ak Seydina Aboubacar, xeex bi am muy xeex ak murtadiina yi. Waxoon naa la ko, juróom-ñaari famille murtad génn ci diina ji, Seydina Aboubacar xeex ak ñoom, lu bëri dee ca. Ci la ko Omar conseillé ne ko alquran ji buñ ko dajalewut def ko téere mu nekk ci dënn nit ñi, ñam nekkoon ci seen dënn buñ jeexee rek alquran raaf, bu boobaa ñu mucc ñi buñ ñu mujj ñi buñ ñëwee duñ am fu ñu teg seen tànk yi. Mu ne ko naka laay defee lu yonantu bi defut? Aboubacar njëkk a wax loola. Mu ne ko dëgg la, yonantu bi defut ko woon de, dajalewutoon alquran de, waaye def ko moom yiw la, te Yàllaa ñu sant ñuy def yiw. Mu ne nag ci la Aboubacar ne ci la Omar nekk di wax ak man ba li leeral xolu xalab Seydina Omar bi leeral sama xol. Ci la Omar ci la Seydina Aboubacar nag formé benn commission. Seydou moomu di suñ mbokkam nit ku ñuul, ña ko jiite woon ci lañ bokk, ndax bokkoon na ci ñi mokkal alquran. Kaab, Ubay ibnu Kaab mu man alquran moomu nga xam ne mos naa toog yonantu bi Yàlla ne ko demal nga jàng alquran yow ci sa bopp, yow lañ ko wàccee ba demal nga jàng ko ci kanam Kaab. Ubay ibnu Kaab mu déglu la. Mu ñëw ci Kaab wax ko, Ubay ibnu Kaab ne ko waaw, sama borom nee na man naa jàng alquran, yow nga déglu ma. Mu ne ko xanaa kay dafa ne man naa jàng alquran, yow ma déglu, yow mi ñu ko wàccee. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko Yàlla tudd sa tur ne yow la ma wax. Mu ne ko Yàlla tudd sama tur, inna Allaha sammaani. Mu ne ko allahu sammaaka rek. Fa bakkaa sururan, mu jooy mbég ngir mbégte. Ah, Yàlla tudd na sama tur, xam ko Yàlla tudd nag war ngaa bég, ndax am na fi ñoo xam ne bu leen ministre bi tuddee sax ci mbooloo ñu bég, ñoo xam ne bu leen ab gouverneur tuddee ñu bég, am na ñoo xam ne bu leen keneen tuddee tamit noonu, am na ñoo xam ne sax ndeysaan musicien bi ñooy musique ñooñe buñ ca nekkee ci loolu mu tudd ne wane ne yow sama xarit nga rek nga bég ca, du jeex. Kon nag Yàlla am la mu bëla tuddee fekk nga war a bég ba jooy nag. Su ko defee mu jooy kontaan. Aboubacar formé commission nag, ñoo dajale alquran di ko bind, di ko bind, di ko bind ba mu nekk ab kaamil. Waaye fekk yonentu bi moom defutoon loola. Bi Seydina Ousmane ñëwee nag moo jël kaamil booba référé bu ci te formé xat beneen kaamil, beneen commission ñu defar kaamil, mu lakk nag bu Aboubacar ba bi mu bind moom mu xaaj ko juróom-benni xaaj, tasaare ko ci dëkki lislaam yi gën a kaw, mel ni Dimishqa, bii mu yóbbu Madina, bii mu yóbbu Makka, bii mu yóbbu Égypte, Misra. Noonu la ko defee. Yooyu nag moo tasaaroo tey ba tey nii. Ñun ñoom nag ñu ne dañoo bëgg alquran ju ñuy téye, te booba alquran ju ñuy téye nag booba nekkut fi. Ñaareel bi ñu ne ko duñ la mën a gëm lu dul Yàlla wàccee malaaka, malaaka moo xam ne day taxaw ne dëggal la ne yonantu bi Yàlla la. Ndaw ñu dof. Yàlla ne man su ma wàccee woon malaaka ngeen dee. Malaaka bu soo ko mos a gis bu wàcc bàyyee ko ci asamaan wàccee rek day xalak si ay nit. Te ñaareel ba su ma wàccee woon malaaka sax dama koy solal jëmmi nit. Su malaaka ñëwee sol jëmmi nit nag romb la, boobu waa tamit seen weddi gi di jeex na, ngeen wax ne lu taamu nekk malaaka, te fekk yéen ki ngeen di wax ak ni malaaka la, da ngeen koo xamul rek, sa jëmmi nit la sol. Kon lënt gi du fi jugati mukk. Walaw jaxalnaahu malakan la jaxalnaahu rajulan wala labasnaa alayhim maa yalbisuuna, loolu la leen wax noonu. Kon loolu du fi jug. Moo tax ku xeboo def attention ci nit ñi, bul defati koo romb fekk nit la. Malaaka yaa ngi ci biir nit ñi, jinne yaa ngi ci biir nit ñi, romb la carrément wax ak yow, jëf ak yow, nga foo ne fekk na malaaka la. Yonent bi daana ko def, ndax Yàlla bu bëggee wàccee malaaka ci nit ñi rek da koy solal jëmmi nit, mu sol yére yi nit ñooña, yow nga jëflanteeg moom fekk malaaka nga jëflanteeg. Gisoo yonent bi daana toog Dihyatul Kalbi yi, Jibril ñëw sol mbubbam, toog na saaba yi gis ko, mu ñëw toog laaj ko ci lislaam. Yonent bi leeralal ko ko, mu ne ko wax nga dëgg. Mu taxawaal laaj ko ci imaan, mu waxal ko, mu ne ko wax nga dëgg. Mu taxawaal laaj ko ci ihsaan, mu leeralal ko ko, mu ne ko wax nga dëgg. Ba mu demee ca la leen yonent bi laaj ne ndax ki doon taxawoon di laaj ndax xam ngeen ko, ndax dafa nekk jékki ne jalañ te ku ko gis maanaam amul jeexitu lu tukki. Seydina Omar nee na tànkam ya fëndut, karawam nga fëndut, yaramam bi fëndut, ku ko gis xam ne kii amul benn jeexitu lu tukki, sonnu timit. Waaw, ku tukkee fa sori ñëw di laaj te yow gisuñ sa tànk yi poussière, sa dàll yi poussière, loolu lan nga? Ba mu demee ba wane gannaaw, yonent bi ne xam ngeen fi toogoon di laaj nii am? Ñu ne ko déedéet. Mu ne Jibril la, dafa ñëwoon di leen laajal seen mbiram diine. Kon foofa dafa sol jëmmi nit. Li gën a bëri lu mu daan sol jëmmam mooy Dihyatul Kalabi, buur bu rafetoon la.
Bu daan Jibril di ñëwal yonantu bi, li gën a bëri rek meloom lay sol. Gis nga yonantu bi li muy for for, moom kenn kese ci mboolem yonantu Yàlla yi, moom kenn moo ci gis Jibril muy malaaka, moo ko ci gis. Aadama ak li muy for for ba maam Alaaji Malik ne Jibril ñëw na ci moom 12 yoon, yebbun li Aadama, mos a gis Jibril. Naka noonu yonantu Yàlla Noox li muy foor foor, maam Alaaji Malik ne Jibril ñëw na ci moom 50 yoon, mosu koo gis. Yonentu Yàlla Muusa li muy foor foor, Jibril ñëw ci moom 400 yoon, mosu koo gis. Yonentu Yàlla Ibrahima, Jibril ñëw na ci moom 42 yoon, addu ba mi la wax ba mi 42, mosu koo gis. Idrissa ñeenti yoon, daaloon li Idrissa, mosu koo gis. Isa xaasa yaa addadan, yonentu Yàlla Isa 10 yoon, mosu koo gis. Waaye yonentu bi walil habibi kaddun alfan fala tahimi, 20,000 yoon ak ñaar ak ñeent la ñëw ci moom. 20,000 yoon ak ñeent yooyu yëpp taxul yonentu mos a gis Jibril lu dul ñaar yoon rek, ñaar yoon. Benn bi ci asamaan ba muy def mi'raaj, benn bi ci kaw suuf. Moom la Alquran ne wala qad ra'aahu nasratan uxra inda sidratil muntaha, bee ma ne maanaam gis na ko maanaam bil ufuqil mubin. Ñaari yoon yi rek la. Kon ji malaaka neexut a gis de, malaaka neexut a gis. Ñaareel sax Jibril bu daan ñëwal yonantu bi léeg-léeg bu ko ku ko mës a gis sax, malaaka ku ko mës a gis ñaareel bala ngaa dee sax gumba. Xam ne ki saxaaba yu Yàlla may ñu gis malaaka, waaye ñaareel ñi ci gis malaaka yépp bala ñoo génn àdduna dañoo ngi gis silmaxa. Ña ko gisoon Aysa ci la bokk, mos na gis yonantu bi, mos na gis Jibril, waaye ba mu ko moom tamit avant muy génn àdduna dafa mu gis silmaxa moom Sayyidatuna Aysa. Saxaaba boo waxati rek, su ma bëggee loon guddal wax la ñaata saxaaba gis maanaam malaaka, waaye ñoom ñëpp ba ñuy génn àdduna ñëpp silmaxa. Yéen nag ngeen réere naan dañoo bëgg malaaka wàcc, bu malaaka wàccee ngeen dee. Buy moom léegi nag yaa ngi koy dégg ci langage yu bees yi, koo ci wax mu ne booy kii tawal, booy xaw ma nan tawal doj, booy malaaka xaw ma, booy Yàlla tawal ay doj. Léeg-léeg nga dégg gaa yi wax ko. Moo tax moom lay wax ci nii ci ñaar yooyu ñuy wax. Moo tax Yàlla ne walaw nasalnaahu, bu ñu wàccee woon alayka ci yow kitaaban téere, mu nekk luñ bind fii qirtaasin ci këyit, fa lamasuuhu ñu laal ko bi aydihim seen loxo, la qaal dana wax ne si ñi xam ne kafaroo wi dinañu in haasa déet lii illaa sirrun muy njabar, illaa sixrun mubinun ngay aji biral. Wa qaaloo waxat nañ yonantu bi ne ko boo bëggee ñu gëm la, law laa unzila saa wàccee alayhi ci yonantu bi malakun malaaka mu koy dëggal. Lu tax Yàlla wàccee malaaka mu ànd ak moom di ko dëggal ne Yàllaa ko yónni? Yàlla ne walaw nasalnaahu bu ñu wàccee woon malakan malaaka li ko noon de la qudiya xateef an amru mbir ma mooy xalak leen. Buy malaaka di wàcc ngeen ni dee, la qudiya al amru. Te maa ngi leen xam ne walaw nasalnaahu su fekkoon wàccoon nañ malakan malaaka la qudiya xateef al amru mbir ma suma laa yuntam topp deful mu ñëleef leen ca saasa ngeen ni dee. Te walaw jaxalnaahu bu ñu defoon maanaam kooku ñu yónni malakan muy malaaka, wallahi li kon la jaxalnaahu danañu def ko rajulan moo xamee melaw góor de. Waaye boo xamee melaw malaaka du ngeen mën a wax ak moom. Te boobu bu xamee melaw góor wa dafa am luñ fa xasafee wa suñ ko wàccee woon def ko melaw góor ba pare mu taxaw la labas naa kon danañu lëntal mooy jaxase alayhim ci ñoom maa yalbisun lay jaxasoo ci ñoom, te kon mbir mi dootul leerati ba yowmal xiyaam. Ndax bu yoree bu nekkee malaaka sol jëmmi nit, ndax su ma doon yónni malaaka sax jëmmi nit laa koy solal. Waaw léegi su fekkee dama ko yónni mu nekk malaaka ma solal ko jëmmi nit ba pare mu taxaw, ngeen ne ñun boo bëggee ñu gëm la nekkal malaaka, te ngeen ki ngeen di wax ak malaaka la, waaye fa yore jëmmi nit ba tey kon lënt lënt ba des na. Su ñëwee tamit nekk malaaka du ngeen du mën a communiquer ak yéen. Kon loolu bokkul ci sama baax, bokkul sama baax may wàccee malaaka direct muy def ak communication nit. Su ma ko namoon a def dama koy def rek muy nit, te su ma ko defee muy nit tamit yéen du ngeen ko mën a xam, te su boobaa lënt ba dafay continuer def rek. Kon gis nga ko, ñaari fexal lañ yu niroo, maanaam muy diggante labasa nekk maanaam bokk ci maanaam faala bil fathi ak maanaam labisa nekk faila bil kasri. Kii dafa nekk ala wasni alima, maanaam min baabi alima, kooku mooy buy sol yére, buy wàllu sol yére labisa la ñuy wax. Su boobaa masdar ma dafay nekk lubsu, mooy sol yére, lubsu mooy masdar ma. Kële nag su fekkee ci wàllu lënt la labasa ngay wax, su boobaa masdar ma bu ñëwee labsu lay doon.
Kon bii boobu la Yàlla appliqué nag, wala labas naa, muy maanaam boobu la doon, dégg nga. Bee mi ngi bokk ci baatu, mi ngi bokk ci maanaam mi ngi nekk ci bunta daraba, daraba yadribu, muy maanaam labasa yalbisu. Bale mi nga nekk ci bunta alima ya'lamu, maanaam muy labisa yalbisu, mu ngoog. Kon moo tax ñoom ñaar dañoo niroo fekk nekkuñ benn. Bii nag mooy bële wala labas naa alayhim maa yalbisuuna, mu ngoog. Loo ca teg léegi, wala qad stusiha, wallaahi yëjjeefoon na bi rusulin ci yonantu min qablikum lu la jiitu woon. Fa xaqa xëy na bi la sa ñi nga xam ne saqiroo dañoo yëjjoon, mooy reewoon minum ca ñoom lu wàcc ci ñoom maa la nga xam ne kaanu nekkoon nañ yestahsiwoon na di yëjji bii ci ñoom. Yonantu bi lay defal ne ko li la dal duhut ne ci yow la njëkkee, ñëw wax dëgg ñu jël sa dëgg ja bëgg koo suul di la saboote. Yonantu Yàlla paase woon yépp ci loolu lañ newoon. Waaye tamit fa ma jaaroon nag ñi leen weddi woon foofu lay jaar ak sa gaa yi weddi la tamit. Kon muñal rek dafa koy defal.
Qul waxal sa gaa yi ne siiroo na ngeen dox fil ardi ci suuf, su ma suroo topp ngeen xool kayfa kaana naka la nekk aqibatul mukazzibiina mu jëgoy weddi ña.
Bu ngeen doxee rek gis ñi doon weddi seen jeexital ya, seen suuf ya yaa ngi koy romb na ma leen alagee.
Qul waxal ne liman ana kan la ñeexal maa fi samaat nekk juróom-ñaari asamaan wal ardi, li nekk juróom-ñaari asamaan ak seen diggante ku ko moom ak suuf.
Buñ la waxut tontu wuñ la ne leen qul wax la ne lillaahi aji nekk la ñeexal Yàlla, Yàllaa ko moom.
Kataba dogal na moom Yàlla moomu ala nafsi ci boppam arahmata yërmande,
mooy Yàlla ku bëri yërmande la. Maanaam kataba rabbukum ala nafsihi rahma, am nañu jàngaloo kataba ala nafsihi rahma tamit am na. Kataba ala nafsihi rahma mooy Yàlla yërmandeem moo jiitu sànjam, sànjam maanaam yërmandeem moo ko jiitu. Sa gaa yi li ñuy mën a tooñ, wallahi tooñ nañ bo buur boo xam ne ku lewet la, buur boo xam ne ku mën a jéggale la. Jéggale rek mooy maninam.
Buur boobu nga xam ne jéggale mooy maninam, la yajma'annakum wallahi dana dajale leen ilaa yawmil qiyaamati ci bis penc, ilaa bi maanaa fii,
maanaam dana dajale leen fii yawmil qiyaamati, ilaa bi maanaa fii,
bis boo xam ne laa rayba déet sikk fii ca bis booba. Allazina ñi nga xam ne nag xasiroo perte nañ anfusahum seen bakkan, fahum ñoom laa yu'minuuna duñ dëggal bis booba, waaye mu ngi seen kanam de. Wala hoo aji nekk la ñeel Yàlla maa sakkana lépp lu dal,
waaye iktifaaw la ak lépp lu yëngatu tamit di lu yëngatoog lu dal lépp Yàllaa ko moom.
Waaye tamit wala hoo aji nekk la ñeel ko maa sakana lépp lu nëbbu ay ak lu feeñ di fi layli ci guddi wa nahaari ak bëccëg, lépp lu dal ci diggante guddi ak bëccëg wala mu nekk lu nëbbu ci diggante guddi ak bëccëg ak lu feeñ lépp Yàllaa ko moom. Soo leen ko waxee ku ko moom ñu noppi. Xul waxal ne a xayra laahi ndax ku dul Yàlla attaxisu laa jàpp man waliyan xarit, faatiri samaawaati ki bind juróom-ñaari asamaan wal ardi, huwa moom yut'imu mooy wërsëgale, wala yut'amu defut wërsëgaleef ko. Xul waxal ne inni naka man umirtu digaleef dama àkku na ma nekk awala man aslama di jël benn ki njëkk a xommatul Yàlla. Wax nañ ma ne wala takkunanna bul nekk mukk minal musrikiina ca way bokkaale ña. Mais lii taxriid la, dafa koy wax pour wax leen loola ñoom ñoo ko moom. Maanaam wane na ci aaya ji ne lépp lu dal ak lu yëngatu ci diggante guddeeg bëccëg lépp Yàlla. Yàlla moomu dañoo tëboon wa huwa as-sami'ul alim, mooy déggaakoon lépp luñ wax, waaye al alim mooy xamaakoon ci lépp luñ jëf. Wax ja foofu la daanoo. Léegi nag wax commencé fi qul a gayra llaahi ndax ku dul Yàlla man attaxisu laa jàpp. Dafa leen defal taxarit, dafa bëgg wax ne yéen a ñàkk jom, ndax yéen ku dul Yàlla ngeen jàpp def ko muy seen borom. Te baxi fi Yàlla mi nga xam ne fatiri samawaati moo bind juróom-ñaari asamaan wal ardi, baxi fi Yàlla mi nga xam ne huwa yut'imu mooy wërsëgale, wala yut'amu te kenn du ko wërsëgal. Qul waxal ne inni naka man umirtu an akuna awala man aslama, man maay ki nga xam ne dañ maa digal ma nekk première ki war a xommatul Yàlla. Dañ maa wax ne bul bokk ca ñay bokkaale, waaye dafa bëgg a wax ne bu leen bokk ca ñay bokkaale bu ngeen xamee jom. Faatiri baat bi bokk na ci baat yi réeroon Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ku mën a firi alquran la, waaye tudd na ay baat ci alquran ne dafa koo réer. Bokk na ci baatab alu, bokk na ci baatab raqim jóge nekk ca suratul kahfi, bokk na ci baat bi di faatiri ak yeneen yu ci nekk. Nag ñaareel bu ko réeree rek day dem ci gàddi arab yi. Xam nga arab yi nekk ci àll bi ñoo gën a dégg arabiya bu rafet bu set yi nekk ci teeru ba. Comme ni nga ko gisee rek tey olof yi nekk ci àll ba ñoo gën a dégg te olof ñu nekk ci teeru bi. Olof yi sax tey ndeysaan ci teeru bi daanaka déggatuñu olof, ndax lu ko waral jaxasoo gi moo koy waral. Jaxasoo bu xasee am rek piire day dàqu, te teeru boo ca xasee nekk muy capital dafay bëri jaxasoo. Jaxasoo day dàq piire.
Waaye boo nekkee ci àll ba kenn jaxasewut la, jaxasoo kenn, boo làkkee séeréer, séeréer bu wér lay doon. Boo làkkee pël, pël bu saf lay doon. Boo làkkee tukulóor, tukulóor bu aw yoon lay doon. Boo làkkee olof tamit noonu. Danaa ko gis sax ci télé bi léeg-léeg ci émission ñoom saa njóogu yooyu ñi teg ndox mi ne ko mën a làkk lu mat nangami minute te olof te waxuloo maanaam tubaab da nga ko naan. Waaye dama gis ñoo ñëpp dañuy mujj di naan rek, dañuy naan ba bëgg a dee, ku ca wax rek maanaam dugal ci lu ca bokkut. Kon loolu lépp lu ko waral jaxasoo, jaxasoo boo xamee rek piire dàqu. Moo tax bu ko baat yi réeroon dafay dem ca gàddi arab ya. Mu ne bi ma baat bi réeree fatiri, ma dem ca gàddu arab ya, dégg ñaari arab ya yu it xuloo ci teen bi. Kenn ki ne ko ana fatartuha bi yaddi, teen bi maa ko gas ci sama loxo. Mu ne ah, ci laa door a xam ne ndeke fatiri mooy tekki aji gas, ko xam ne yaa créé mbir mi. Ibnu Abbas mu ne ci laa jëlee baat boobu. Ñoom ñaar xëccoo ndox mi, maay root yaay root. Kenn ki ne ko bu ma fontoo, ana fatartuha bi yaddi, teen bi maa ko gas ci sama loxo, kon nag balaa ngaa root man maa war a root. Ibnu Abbas senu baat ba dem. Baatu raqim bam ko saa réeree tamit noonu la def, dem ca gàdd ga dégg xale ba di ko wax ne ko jëlal jaa raqim naanaam wa aqasal mataax, baatu mataax yi ko réeroon ci la bokk tamit. Mu ba mujj ci lay dem di gàgganti ko ca gàddi arab ya. Wa huwa yut'imu wala yut'amu, Yàlla mooy wërsëgale waaye kenn du ko wërsëgal. Ah, mooy baatu dépense nag. Gis naa ñaari baat yi, xanaa ñi baaxee ko jaami Yàlla yi rek, ndax borom kër yu bari bëgg nañ joxe dépense. Xam na ñu am na ñu dépense ndeysaanam. Gis naa ci mbindam maam Xalifa mu jox ko génn góor gu dëkkoon Jooson ndeysaanam, mu dëkk fële kon Njaay Njaay, tawat ko mbiram dépense daal jaaxal na ma lool. Maam Xalifa ne ko bët bu set boo xëyatee del sikar wa huwa yut'imu wala yut'amu, boo ko defee junnee yoon dootoo ñàkkati dépense. Kon nag jox nañ ko képp ku ko dégg rek, dépense jafe la, ndax suñ sañoon ñëpp xam te nit bu ñàkkee rek mën naa jaay ngorom, mën naa jaay diineem, waaye lu mu néew néew nga xam dépense dafay baax. Kon sirop dépense lii la, wa huwa yut'imu wala yut'amu, ñaari ñëw rek ngay sikar rek 100 yoon, maanaam 1000 yoon. Soo ko defee par bis daal insha allahu rabbi da nga xam dépense. Boo koy def nag jublu ci jaamu Yàlla rek, su ko defee lu la ci Yàlla wis nga xam ne loola la. Kon nag mu ne Yàlla moomu moom maanaam digal nañ ma bu ma ko bokkaale bana loola. Ba tey ma ngay continuer wax ca taxriid ya, taxriid la ñu jàng balaa xam nañ ko. Xul waxal ne inni naka man axaafu damaa ragal in asaytu bu ma moyee rabbi sama borom, lu may ragal asaaba yawmin mbugalam bis asimin gu màgg. Man képp koo xam ne yusraf wëlba téef na mbugal ma xan walis ko yow mi si bisab keroog booba, kooku de faqad rahimahu sa dëgg-dëgg yërëm na ko Yàlla. Wa zalika loolu alfawsu mooy texe almubiinu gay aji biir. Dafa leen ne xanaa war ngeen a ragal bi mbugalam bisab keroog, te bu ngeen moyee Yàlla ba dee ci mënu leen a mucc ci bisab mbugal. Te bisab mbugal boobu ku ko Yàlla wëlbatil ba dalut ci sa kaw, yërmande Yàlla xam nga ko piir, waaye ku ko Yàlla wëlbatiwut toxtaane ñëw na ci sa kaw. Kon nag man de ragal naa bu ma moyee Yàlla rek mbugal ma dal sama kaw, mooy ne damaa ragal bu ngeen moyee Yàlla mbugal ma dal seen kaw. Day wax ak boppam fekk day wax ak keneen, danay am. Léeg-léeg ngay wax ak nit di yedd sa bopp, bëgg a yedd sa doom, jaarale yedd ya ci yow, te fekk bi ngay jaale yedd yi ci tuy wax ci yow yaa ngi ci namm moom. Ndax wax dafa am yoon, dafa am yoon. Man de bu doon man du ma def lii, bu doon man du ma waxee nii, bu doon man du ma def nangam. Loolu lépp loolu lu muy tekki mooy rek bu doon yow waroo waxee, yow waroo waxee nii, waroo defee nii. Xam nga nit ki bu ñëwee def gilaawaareem gu rëy rëy ñëw nga koy yedd, am na noo koy yeddee da ngeen di far dëggoo, waaye da nga wax naan daal li nga waxee rafetlu ma ko, bu doon man de du ma wax loolu, bu doon man de du ma wax loolu, def noonu ba rek bu fa jógee ko rek message bi day dugg. Kon nag nañ xeewal foofu insha allahu, bu ñu fi Yàlla indiwaatee ci kartanam ñi door a dugg ci wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaasifa lahu. Su ko defee mooy nekk suñ bopp darsu. Yàlla na Yàlla yóbbu ñu ca suba ci waxtu wi ci kartanam, Yàlla na Yàlla wàccee barkeb alquran. Tey Alaaji Malick Ndiaye mooy suñ gan gi.